Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Ba ma déggee yenn journaliste yi wala yenn sagaru doomu aadama yi tudde seen bopp sëriñ di naqarlu nomination Pape Alé Niang, man dama tiit, ndax dafa am loo xam ne man dama nekk témoin oculaire, fekkee ko, kenn nettaliwu ma ko. Pape Alé Niang, bu muy ñëw fii Paris pour présenter son livre keroog, dafa mel ni président Ousmane Sonko moo doon ñëw Paris. Keroog, les Sénégalais de la diaspora, fu nekk lañu fàqee pour ñëw fekkee dédicace bi. Mu nekkoon événement bu am solo, salle bi fees dell dell dell. Livre yi nga xam ne moom la Pape Alé Niang prévoiroon, nga xam ne dañ ko doon jaay, livre yi dal di jeex takk takk takk. Mu am ñu bari ñoo xam ne amuñu woon livre, di réclamer livre. Mu nekkoon un événement historique. Man ci sama jëmm ji ak Pape Alé Niang ñoo ànd, man ak Pape Alé ñoo ànd dans le cinquième arrondissement, ci maison d'édition bi, ki nga xam ne moo doon defar livre bi, ndax bu ma juumul c'était l'Harmattan. Ñu dem ci seen boutique bu nekk Paris dans le cinquième arrondissement pour jéem a xool naka la ñuy def ba am yeneen livre, parce que livre yi dañoo teel a jeex. Waajuñ ko fekk mu ne ñu africain yi yàgg nañoo commandé ay livres ci ñoom, di def ay journée de dédicace, waaye à chaque fois livre yi da doon des, dina am yu bari yoo xam ne daawuñ ko jaay. Nee na pour la première fois moom mu gis ñu ne livre yi jeex na tàkk. Nee na loolu nag ñoom mënuñu ko woon prévoir, ndax ñoom yaakaaruñu woon ne am na koo xam ne dayoom egg na foofu. Mu daal di ñuy jox adresse ki nga xam ne mooy patron bi, ki nga xam ne moom maison d'édition bi. Maag Pape Alé Niang ñu ànd, Pape Alé Niang yéeg waxtaan ak moom ba mu paree, mu génn, ñu ànd ñibbi. Dimension bi Pape Alé Niang am ci xolu sénégalais yi, rawatina ci diaspora bi, ñoom ñii di wax, ñoom ñooñu di wax, amu ci kenn koo xam ne boo ñëwee fii ci diaspora bi, wallahi mën ngaa dajale 200 personnes. Ñoom Barthélémy Dias yàgg nañoo ñëw ci diaspora bi, 100 personnes mënuñu koo dajale. Kon sénégalais yi, bu leen jaralee ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw fekk si Pape Alé Niang, jënd ay livre am en un temps record, ba pare di demander encore pour ñu yokk livre yi, mooy wane ne Sénégal dañoo am benn peuple boo xam ne dafa am benn maturité, dañoo am askan boo xam ne dañoo am benn intelligence, am benn exigence, mais rawatina dañoo am askan boo xam ne xam nañu Sénégal kan moo fay gor ak kan moo fa nekkul gor. Pape Alé daa baax rek, waaye gis ngeen dimension Pape Alé Niang, wallahi romb na RTS. Yéen ay direction RTS ngeen di wax, Pape Alé dimension romb na foofu. Te gis ngeen Pape Alé Niang, bu fekkoon affaire pouvoir rek moo ko neex, Pape Alé Niang bu créé woon tey parti politique, billahi bu weesoo Pastef, ku mu jàkkaar lool, ku mu jàkkaar lool dana la dóor ba toog sa kaw. Dama ne Pape Alé Niang bu amoon parti politique, ku mu demal élection bu weesoo Pastef, muy ñoom Amadou Ba APR, muy réew mi Idriss Seck, muy ñoom Thierno Alassane Sall, ku ci Pape Alé Niang jàkkaar lool dina la dóor ba toog sa kaw. Ndax askanu Sénégal dañoo nekk askan boo xam ne kenn mënatu leen, ndaxte xam nañu ñen ñoo taxaw pour defar réew mi, xam nañu ñen ñoo taxaw am dignité, am benn probité morale, am benn intégrité.
Moo tax man bu ma déggee ñenn ñi di wax ci mbirum.